مصطفى نويت ما يجدد سنته الغرا وإني أحمد.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi illa billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasit barai. Barkeb Sëriñ Saalihu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki juliti, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi sant de suñu borom ala kulli xaal, julli seen yonentem ba alayhi salaatu wasalaam, gërëm waajuri, sant suñu yaakaar a seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal ba alxalifatul xaam li tarixatul muridiya Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ñaanal baax suñu bunt Serigne Touba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou, di ñaanal mboole umma islamique bi yëpp, di ñaan jàmm si réew mi te ñaan jàmm si àdduna bi yëpp, rawatina fa ab jullit mën a nekk. Di ñaan suñu borom mu teggal ñu mbas mi, génnee ko ci sunum réew te génne ko ci àdduna bi yëpp. Su ko defee rek ñu fas yéene dellu si seen yóbbale bis bi. Serigne Touba radiyallahu taala anhu nee na suñu borom ab kerkeraan la bu amul fu mu yem. Looy gën di yegg di gën di jëm kaw, looy gën di jëm kaw di gën di baax. Loole nag ñu mën cee am dégginu yaatu ni jaam bi daal war na waxtu wu nekk di góorgóorlu di sàkkoo ak jege boroomam ngir di gën di ko xencu, ngir ay mbiram di gën a baax, muy gën di kawe. Loola nag ñun ñëpp ku ci nekk ci ñun laaj na ab soññe ak ab laxasaaye bu baax a baax a baax, ngir ku ci nekk jiima jege sa borom bu fas yéenee mu doon sab xarit, fas yéenee yow it nga doon ab xaritam. Loo xam ne jub na ci suñu borom la, lu ci dëng suñu gàttaxaliwu la, lu ci rafet def nañ ko addi Serigne Saliou. Di leen jéggalu baax ci ñàkk fasaa gi, di sàkk ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi waa Kër Serigne Touba jàng ak jàngal, te bés cloche modification bi tax bu ñu dugalatee vidéo ngeen mën sa jot. Waaye noonu leen sàkku ànd gi ci sunu page Facebook bi, di sàkku abonné gi ak li nga xam ne mooy aimé page bi ak sunu compte Instagram bi, di sàkk ngeen di partager li nga xam ne mooy liggéey bi ngir yaatalu liggéey bi. Di leen ci tàll suñu loxo bu baax a baax a baax ci toolub islam bi nga xam ne sumbal nañ ko sëriñ bi, te di ci sàkku ngërëmam, te ñaanit mu bañ koo génn. Képp koo xam ne bëgg na ko ànd ak ñun mën na jokkoo numéro yi 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Loolu mooy numéro yi nga xam ne boo leen ci jaaree incha allah rabbi di ngeen tàbbi ci li nga xam ne mooy groupe WhatsApp bi. Di andi tuuti ci leeral rek ci yenn mbokk yi nga xam ne des fois nu jël ñu ngir sàkku tàbbi ci, buñ leen xamale ni daara ji doxee wala ñu wax leen ni ngir bala nga cee mën a dugg faaw nga dagg carte membre, ñu daal di xaw a dellu ginnaaw. Am ci ñoo xam ne sax dañuy gis ci saa si ñu bloqué la, xañ ñi jàpp, xañ ne seen gis-gis moo toll foofu. Waaye ñu xam ne liggéey bi fi muy doxee, fi mu toll waxtu wi, lépp yi jaayante la. Te la ko jiitu woon ñu daan def ku bëggoon a bokk ñu dugal la, waaye benn xoolee gis ni lu bari loo xam ne sooxel na ko liggéey bi tax kilifa yi yeesal ko. Doxin wi mooy bala nga ci dugg muy da ngay dagg li nga xam ne mooy carte membre bi nga xam ne mooy carte daara ji, ñu koy wecc ko 1000 francs, ak bàyyi xel li nga xam ne mooy sàtti liggéey bi ngir mën a woy ànd li nga xam ne mooy liggéey bi, ànd ci li nga xam ne mooy comme ni ko suñu borom bëggee te sëriñ bi tegeenu noonee te bañit nu wàcc ko benn yoon. Ñu ngi leen di jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.